Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Bismillahi wa huwa rahmaanu wa huwa rahimun xaada lil amaanu. Alhamdulillahi ala alkitaabi mahasa fihi musibil itaabi. Mbokki jullit yu tedd yi, ñoo ngi leen di nuyu nuyoob lislaam, nuyoob worma, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di baalu àq ci weeru tedd wi nga xamante ne moom la nekk di sahru ramadan, di leen baal àq, di ñaan ci Yàlla subhaanahu wa taala mu boole ñu jégal, di ñaan rek lépp loo xamante ni yéene nañ ko woor ci weer wi ak li nga xam ne woor nañ ko, Yàlla nangul ñu ko. Waaye balaa ñuy jàll, ñu ngi leen di wax képp koo xamante ni abonné woo, boo xoolee suufu vidéo bi da nga gis fu rouge fu mel ni mooy s'abonné, nga bës ko, bës cloche notification bi, daal di ñuy bësal sem, ndax loolu rek mooy fay gi nga xamante ni moom lañ leen di laaj, waaye laaj ñu leen ci genn fay incha allahu taala. Tey nag mbokk yi, doonoo fas yéene ànd ak yéen comme nin xamante ni noonu lañ baaxoo di ànd ak yéen, di leen andil ay njariñ yoo xamante ni yu ama am solo la, yoo xam ni danañu mën a dolli ci wàllu wërsëg, wàllu muslaay ak yu ni mel incha allahu taala. Tey nag ñu andiwaat basmala, mooy bismillahi rahmaani rahim, ci njariñ yi nga xamante ni ñoo ngi koy indi fii. Lii nekk ci nekk yoon woo xamante ni wu jara bàyyi xel la, wu jara def la, mooy bismillahi rahmaani rahim gi. Képp koo xamante ni danga nekk ci jafe-jafe, wala sa yaram tëju, wala nga maanaam cat jaaxal la lool, wala sa mbiri wërsëg tëju lool, incha allahu taala nii nga koy defee. Da ngay bind bismillahi rahmaani rahim gi, yaa ngi koy bind 25 fois, 25. 25 nag defe naa ni bëriwul ci bismillahi rahmaani rahim. Nga bind ko, boo ko bindee ba mu mat incha allahu taala, danga koy maanaam sangoo, danga koy sangoo 3 fan. Waaye nag boo ko bindee ba pare, saafara si da ngay wut ñetti xal yu xoole, maanaam xal yu boy, nga dugal ko ci saafara si, nga sangoo ko 3 fan incha allahu taala. Loolu moom boo ko defee, bépp cat boo xamante ne nekkoon na ci yow, Yàlla mën na la koo dindil ba mu set wicci. Nekk na loo xamante ni lu ama am solo la, te it lu jara def la. Waaye di leen wax rek ngeen gën di abonné, boole ko di j'aime vidéo yi, ndax loolu moo ñuy yokk doole, mooy tax chaîne bi di gën di jëm ci kanam. Njariñ yi nga xamante ne tamit ñoo ngi leen ko fi andil, maanaam day gën di yokk waaye du wàññeeku incha allahu taala. Bu ko defee ngeen xamee ko noonu. Jërë ngeen jëf, ñoo ngi kontaan lool.